Ñoo ngi présentation bi. Ñoo ngi présenté wu. Ndeysaan. Dañuy def seen présentation. Ci làmb ji. Di wax gars yi bu ne fàtte abonné, abonné gratuit kese la. Di waxaat doomu Yëmbal Alliance Thiass. Di ko wax ne gën a defarwaat làmb nii la ndaa soxla Fils de Mbaye Gueye soxla. Ñoo ñëpp a soxla. Te làmb nii la mën a demee. Di ko wax gën a góorgóorlu. Xale nga ñàkk goo dara. Waaye tamit boo lambee fii dëgër lambaatal feneen xëy na mu nooy. Man lu Paate Bale di wax rek, Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej gi. Ndeysaan Paate Bale maa ngi koy nuyu. Ne Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej gi. Waaw, te wërsëg bi du fii kese. Boo góorgóorloo fii, ah gis na Yàlla wuyoo gu lambal feneen en attendant nekkaat say entraînement, loolu laa gis. Waaw, di wax la xam naa lamb sa deret la ne. Mais tamit lamb feneen da see am solo. Nga gën a góorgóorlu yokk entraînement yi. Ndeysaan Petit Lo ak Brise de Mer ñoo ngi def seen présentation. Suñ jógee fii wala dem fi nga xamante ne mooy RTS face à face. Face à face Lac de Guiers ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Ngeen ki am fi nga xamante ne mooy Kewel Info di leen wax abonné leen ngeen xaar ko. Ndeysaan. Ci làmb ji mais gars yi ma seet naa de wow. Seet naa. Ndeysaan xoolal Talla ni mu yéene appareil bi ne moytoo daanoog ndawaayam boobu. Waa Caare yi noonu mais Brise de Mer bi indi na mbooloo, Petit Lo indi na mbooloo, ñaar ñëpp a duy.
Combat Balla Gaye bi nga xamante ne nii moom la bëree ak ki nga xamante ne nii moom mooy Tapha Tine sa jamono.
Ndeysaan.
Ndax Tapha yaa ngi may seen keroog bi ma ñëwee seen kër pour man yaay xew nekk te xewoo ah ndeysaan.
Brise de Mer a ngi noonu cee doomu Caare bi. Cee doomu Caare bi. Brise de Mer a ngi noonu. Laa ilaa Petit Lo am na lu mu def léegi. Brise de Mer am na lu mu ko defaat. Laa ilaa Petit Lo tib na tànk yi cee lamb. Cee lamb. Ndeysaan xoolal ma Brise de Mer. Xoolal ma Brise de Mer.
Mais nañ muñ buñ àggee madame taalal ñu gowee, buñ àggee madame taalal ñu cuuraay, ndax ñun Abou Sefa duñ ay célibataire, ay marié nañ.
Waa ndeysaan.
Mais est-ce que xam nga ni ñaari xale yi ñemente nañ, Petit Lo ak Brise de Mer.
Petit Lo ngi fëgg Senghor ga.
Maa la wax loolu.
Petit Lo, waaw, Petit Lo ngi fëgg Senghor gi. Senghor gaa nga fa. Cey Farma Naar.
Brise jëlagul ay sengoram.
Waaw.
Bi muy dugul la ko lal jéggi ko romb. Muy ñaari sengoor rouge ak blanc. Ñuy gis ci ngembam vert.
Dëgg la.
Ak jaune.
Dëgg la.
Ak noir Abou Sefa.
Farba
Waaye Petit Lo tey tamit rouge la indi, décortiquer ma ñaari ngemb yooyu.
Waaw, ngemb dey. Waaw.
Ma ngay sëgg di jël li nga xamante ne mooy sengoor yi. Xoolal ma ni mu koy takkee moom Brise. Waaye Petit Lo daa téye moom it ay sengooram ba léegi ci loxoom.
Mu ngi koy takk. Waaw. Dëgg la.
Ndeysaan di étiré wu. Abou Sefa.
Lamb lamb xam naa ne Senghor la.
Waaw, mais lamb ji dara la.
Ah.
Lamb ji ma ngay wax.
Lamb jinne la.
Lamb ji sarax jaar na ci. Lamb ji sarax bëri na ci.
Ah. Dëgg la.
Abou Sefa, lamb ji ku xef doo gis jël.
Waaw. Dëgg it.
Maa la wax loolu ndax fi ma ko teg mooy ñaari xale yi dañoo ñimente.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu kese laa ko teg.
Xaama ñëw ci Modou Anta.
Demal ci Modou Anta.
Sans frontière. Joñu palmarès su xale yi. Ñëwal nii. Ñëwal nii. Daa sedd lool. Daa sedd.
Abou Sefa tey daa set. Waaye ndeysaan damay nuyu yaay leena cuuraay VIP.
Ndeysaan yow fu cuure yow fu cuure am xam nga ko.
Borom cuuraay yu neex yi. Eh man marié laa te doomu géwél laa takk.
Eh ay sa tànk wi.
Jaañ naar naar bu rafet. Kookoy sama soxna séeréer bu rafet. Di doomu géwél pire. Ndeysaan di doom ci Waly Jaañ.
Waa Petit Lo ndeysaan nañu si géew gi.
Kooku magam arbitre international la di Sidou Diagne.
Brise de Mer di ko wër.
Waaw, wuy ma pus.
Reug Reug a indi kee. Ña ngay xool ñaari mbër yi.
Ndeysaan ñu ngi noonu di xool Petit Lo ba xam ndax niin na wala niinul.
Dëgg la.
Waaye Brise mu ngi noonu di étiré wu di tàllal ay loxoom dox di jàkkaarloo ji ak Petit Lo.
Waaw. Petit Lo ak Brise de Mer.
Arbitre bi nee na leen taxaw leen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Abu ñëwal.
Ñëwoon ci journée bi nga xam ne mooy Elimane moo ñu woon fii tey. Di lamb ju neex.
Ndeysaan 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 actuellement arbitre di leen wax li lamb bëgg ak li lamb bañ.
Petit Lo ak Brise de Mer. Wuri ma dem ba ma dem ngeen tali bakki war maam. Di fàttali gaa ñi.
Ah
Garabu kattan impuissance sexuelle maa koy jaay ci réew mi.
ndeysaan loolu Abou Sefa yaa ko yor.
Góor ñu gaaw a daanu ñi.
Waaye arbitre bi mu ngi laaj naataangoom ba xam ndax pare.
Góor ñu néew kattan ñi. Nañ ma woo 77 745 32 31.
Arbitre bi sifflé na. Samedi 1er février 2025 fii ci arène nationale, grand combat d'aujourd'hui, journée Iliman Ndiambour Production.
Arbitre sifflé na. Arbitre dégg la.
Petit Lo jokkaas na Brise de Mer.
Fii ma ñëw.
Brise de Mer moom moo ñu woon ginnaaw, jiital pied droite.
Xeex baa nga fa ndeysaan.
Petit Lo jàkkaarloog ñun, jiital pied droite. Abou Sefa doxalal.
Jërëjëf Fallou. Fallou beneen ne doon wax léegi léegi. Combat baa ngoog. Petit Lo moytul li nga jël baaxul. Petit Lo mu bëgg a songe baaxul.
Waxoon naa la ko, ngi noonu dara amul.
Petit Lo moytul. Petit Lo song mi nga song baaxul. Petit Lo song mi nga song baaxul. Petit Lo bul forcer. Mor Anta. Petit Lo bu mu forcer ndeysaan. Su forcer am problème. Waaw.
Abou Sefa ku xef doo gis jël si ñaari xale yi. Xoolal ma lii te li muy def du yoon.
Petit Lo day forcer ku bëre. Waaw na jox.
Na concentré wu, respecté ki nga xamante ne nii moom mooy Brise de Mer.
Dëgg la. Na ko respecté.
Ah
Te lamb.
Brise de Mer tey na
Bu leen fàtte lamb ji dafa avorté woon.
ndeysaan ñaari yoon suma juumul Abu, ndax kenn ku nekk jot ngaa blessé si ñoom ñaar.
Ndeysaan. Fallou.
Ah ah
Wax ji lu mu neex neex ak lu mu bëri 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 maa jaay garabu impuissance sexuelle.
attention, Petit Lo dooraat na, Petit Lo dooraat na, Brise fayu na.
Eh eh.
Eh dajewaat nañ.
Moytul. Petit Lo moytul.
Lay day la da koy tëj, da koy tëj wala du ko tëj, da koy tëj wala du ko tëj, da koy tëj wala du ko tëj, da koy tëj, da koy tëj.
Petit Lo na moytu. Petit Lo moytul. Petit Lo na moytu. Petit Lo moytul. Petit Lo moytul.
Eh Petit Lo génn na ci.
Laa ilaha illallah.
Eh Petit Lo génn na ci.
Mbër la.
Waa Parcelles yuxu nañ. Brise de Mer mi ndaanaan la.
Mbër la. Lu ñu bëre bëre bëre.
Abou Sefa yaay jaay garabu kàttan ci réew mi.
Ku ci bëgg.
Na la woo ci ah ah attention, door na ko gal.
77 745 32 31. Daan na ko jël bu rëy.
La ilaha illallah.
Petit Lo daan na ko jël bu rëy.
Petit Lo daan na Brise de Mer jël bu rëy. Abou Sefa,
Daan na ko jël bu rëy de. Petit Lo daan na ko jël bu rëy.
c'est le prince de l'arène nationale.
Mais daan na ko, daan na ko.
Il est le caporal de Parcelles, le caporal de l'arène, le prince de l'arène nationale.
Daan na ko de. Eh déglu ma, daan na ko jël bu rëy.